Asalaamaaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaanoo, mbarikal mbaa yow ngeen ci jàmm. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ci conseil des ministres xool na gouvernement bi ne leen farlu leen nag ci ñu moom suñu bopp ci wàllu koom ak ci wàllu dund, ndax njëg yi di yokk moom mënu koo nangu, ndax état bi joxe nañ lu war a tolloog 140 milliards ngir wàllu góorgóor lii ci njëg yi nga xam ne dañ koy soxla, mooy denrée de première nécessité yi. Terewul ba tey am na ñoo xam ne ñu ngi jéem a yokk ngir yokk seeni bénéfice. Loolu état bi du ci baale, du ci jéggale. Porte-parole du gouvernement bay indi xibaar yooyu. Ilimaanu jëwriñ ju Sénégal Ousmane Sonko dañoo yokk dooleem. Kon fi mu nekk nii, fépp fuy génneti xaalis ci gafak ak réew mi mu jëm ci projet mbaa financement ak lu mu mënti doon, moom dina ci am waaw ak ub déetam. Barthélemy Dias ak Khalifa Sall, seen kuréel ga dañoo mer ba futt jëmale ko ci justice bu Sénégal, ndax nee nañu yoon nday ji seex la war a doon, waaye tëddewul njaaxaanaay fi seen boor, ndax seen permanence bi biñ ko lakkee ba léegi yoon defagul liggéeyam. Waaye it seen garde corps yi ñu atte, niñ leen atte dafa mel ne politique a ko lal. Borom Jakarta yi dañoo mer ba futt de diggante Ziguinchor, Kaolack ak Sédhiou, wàcc ci tali bi, tali pëna, wane seen naqar ne 3 weer yi état bi wax ne lañ leen may ñoom arrangé wu leen, nañ ko yokk. Permis yi niñ leen di fayeeku daa cher, matriculation bi daa cher, te ñoom ñoo gën a góorgóorlu ci réew bi, utal seen bopp liggéey. État bi war leen a jàppale ba pare di leen teg yeneen surcharge su ñoom loolu mënuñ ko. Sunu BRT amal na ndam Sénégal, ndam lu rëy ci Afrique. Waaw, ndax sunu BRT moom du jël essence, du jël gasoil, moom courant lay doxee. Moom moo tax ñu tabb ko jox ko raaye jooja. Sénégal fii am na fi benn waay bu nekk ci TikTok bi ne day jaay garab, seen na soxna jënd ko ca Touba, naan garab ya far daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. Jenn waay ju am 62 ans moom moo doon yakkataan doomi rakkam ju am 12 ans, xale bu jigéen bi di ko may ay 1000 francs, ay 2000, ba yoon jàpp ko tëj ko 30 ans de prison. Trafiquant de drogue yi ñu jàpp fii ci palaasu Thiaroye, li ñu yoroon ci ngànnaay ëpp na, jéggi na dayoo. Yàlla ñoo ma Yàlla may kenn dal ak jàmm, ngeen doog jàmm.